Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen ragale woon. Ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente maag moom la ko doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dégg naa la nga am doole, yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xamee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Ñaari xale yaa ngi noonu.
Acca, cinquième combat de la soirée baa ngi noonu ci Cheikh Kayma avec Baye Waly. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Acca, arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom. Dem na ci mbokkam ci cumikaayam ba pare, daa pareegul. Waa, ñu ngi noonu.
Cheikh Kayma ak Baye Waly.
Arbitre baa ngi xool Cheikh Kayma ba xam ni naam niinul. Arbitre baa ngi xool Cheikh Kayma ba xam ni naam niimul. Waaw, diggante Cheikh Kayma ak Baye Waly mooy cinquième combat de la soirée Baol Production.
Cinquième combat de la soirée.
Waa, xale yaa ngi noonu, kenn ku ne yaa ngay geetu say cummikaay di sangoo say butéel. Baye Waly ngi noonu di sotteekoo ay butéelam. Cheikh Kayma ngi noonu di fomp yaramam. Waaw, ma ne fii ngeen koy am seen préféré Tekki Ma TV. Waaw, gis nga Boy Waly li muy def. Baye Waly, gis nga li muy def. Cheikh Kayma tàllal na sengoor gi. Les quatre points cardinaux la ko tàllal. Arbitre bi nee na ko c'est bon, yegg si leen. Bu leen fàtte ne kii di takk sengoor gi moom mooy ki nga xamante ni Cheikh Kayma la. Kee ca arbitre yi mooy ki nga xamante ni Baye Waly la. Cinquième combat de la soirée de Baol Production le 2 samedi août 2025. Gis nga stade baa ngay riir. Cheikh Kayma day mel ni noppi na de. Baye Waly noppi na. Diggante ki nga xamante ni mooy Cheikh Kayma ak Baye Waly. Arbitre baa ngi wax ak ñoom, consigne lamb, lamb nangu ak li lamb bañ. Chaque jour mooy ne ci samay wax, nee naa la arbitre bi, nee naa ko pare nga, mu ne ko waa, mu ne ko Cheikh Kayma pare nga, mu ne ko waa. Arbitre bi sifflé na, génn seen diggante ñoom ñaar. Bu leen fekk fàtte ni Cheikh Kayma moom moo féete seen loxo càmmoñ, Baye Waly moom moo féete seen loxo ndeyjoor jàkkaarloo ak yéen. Arbitre bi sifflé na, bari yaa ngi ci digg géew bi. Ku ne def nga sa leemaay, ñu ngay leewaatoo. Cheikh Kayma ak Baye Waly ñu ngay leewaatoo. Xale yaa ngi leewaatoo. Xale yaa ngi leewaatoo, mën naa gaaw, mën naa yeex. Ça dépend li combat bi laaj. Baye Waly booy xool moom moo jiital tànk ndeyjoor bi, Cheikh Kayma moo jiital tànk càmmoñ bi. Arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom. Naan leen na gaaw.
Ñaari xale yaa ngi noonu ba tey.
Ñu ngay leewaatoo, leewaatoo bu du.
Ñu ngi noonu di leen ko ca kaw. Tey ñaari xale yi. Cheikh Kayma, Baye Waly. Kayma, Baye Waly, ñaari xale yaa ngi noonu. Cheikh Kayma, Baye Waly. Tey Cheikh Kayma. Tey Cheikh Kayma. Cheikh Kayma, Baye Waly.
Baye Waly ak.
Ak ki nga xamante ni moo di
Wax ak ñoom ba tey.
Cheikh Kayma.
Saako yi.
Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Ndam demagul, ndam dikkagul, réaction amagul. Ña ngay xoolante di nappante.
Waaye ñu ngi ko ndànk ndànk rek di jege ci saako ya.
Arbitre bi àtte na leen, mu xool li muy wax.
Nee na ngeen ñëw Cheikh Kayma.
Arbitre bi sifflé na leen.
Baye Waly, Cheikh Kayma.
Nee na ko na bàyyi Waly takk sengoor gi ba mu dëgër. Wax na dëgg ndax teq mu daanu mën na cee am.
Ca loxo ya.
Arbitre bi nee ko pare nga, mën na ko sifflé waat na génn seen diggante ñoom ñaar.
Baye Waly, Cheikh Kayma, ñun ñaar ngi noonu.
Nee na ko bëre leen, bëre leen yéen ñaar.
Ko ñu ngi lew toowaat ci kaw.
Diggante Baye Waly ak Cheikh Kayma. Baye Waly cokkaas na, Cheikh Kayma dooli na. Diggante Baye Waly ak Cheikh Kayma jàppante nañ. Xale yi jàppante nañ, congante nañ congum suuf. Cheikh Waly jël na, Baye Waly bañ na. Baye Waly jël na, Cheikh Kayma bañ na.
Jéem na koo yóbbu waaye demul. Cheikh Kayma, Baye Waly.
Diggante Baye Waly ak Cheikh Kayma. Cheikh Kayma, Baye Waly. Waaye ña ngay jëm ci suuf, ña ngay jëm ci suuf. E lamb ji neex na. Laay lay la laa. Baye Waly daan na Cheikh Kayma. Baye Waly. Baye Waly daan na Cheikh Kayma jël ba amul benn werante. Jëlal ma Baye Waly yow. Laay lay la laa. Siège bi pour lan la? Non non non, xanaa sa ñoo toog de di tegle say tànk bi ni ko fotowu. Eh waay. Mbër day wane. Wane compétition. Waa ñëwal ñu gisante ak yow. Dégg ma lii. Baye Waly ngi noonu. Baye Waly ngi noonu. Waa li feeling la wala pàcc? Waa li feeling la wala pàcc? Waa Baye Waly ngi noonu. Teg na sesam ci digg bi, wane na ko ni maa fi boobu, maa fi bu mi. Baye Waly ngoog. Waa jëlama lii. Wane ne fii maa fi ne. Rama du ko dégg. Waaw, lii moo nekkoon cinquième combat de la soirée diggante Cheikh Kayma ak Baye Waly. Baye Waly daal daan Cheikh Kayma jël bu set wecc bu amul benn werante. Dañuy daal di jàll directement ci li nga xamante ni mooy sixième combat de la soirée, muy Adra avec Boy Jobas. Léegi léegi ci stade bi. Jëlama li yow, mu ne ko jëlama li yow. Daa mel ni sax kay moom dafa mujjee nekk kii di Ameth Ndiaye de. Akara Cheikh Kayma Ameth Ndiaye la bëgg a doon.
Ay waay daana.
Daa bañ a dem. Cheikh Kayma demal rek. Laa doon nañ ci Ameth Ndiaye. Daa bañ a dem, nee na daa bañ a dem. Demal, boo demee sa foofu noonu du def dara. Pare nga. Lamb ak daanoo am, dangay lamb daj tey nga lamb doo daj dara. Olof Njaay nee na reenu ñaam bi la xamoo fu muy demee. Daa bañ a dem de. Arbitre.